Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag muusalu yàpp laa leen indil. Gis nga, waajal Tabaski, dañuy daal di jël suñu yàpp. Nokkos bi indi woon nañ ko ba dugal ko semaine bee. Donc li ñuy def tout simplement mooy jël suñu nokkos bi nga xam pare na, safoon na, yépp a ngi ci. Ñu jël suñu yàpp rek, commencé di bët di roof, di bët di roof. Gis nga, fu ñu mën a am turu rek, ñu daal di koy bëtt, roof ko, daal di koy diwaale tamit ci kaw. Comme ça ndawal bi moom, même fu jotul am roof, féppay saf. Noonu lañ koy def. Gis nga ko noonu, bëtt, daal di diw, daal di roof ba yëpp maase. Ñu laal ci tuuti xorom. Voilà, comme ça yàpp bi du lewet. Ñu jël suñu cin, jël suñu ndawal, daal di ko ci sànni, sànni ci ay laurier, ay kaani sofia yu ñu dindi doom bi, daal di ciy def tuuti ndox, daal di teg. Gis nga ko, une heure après mi ngi bax, commencé di ñor. Dañuy tëjaat, continuer di koy togg. Gis nga ko, soo toggee nag ba mu ñor, da ngay làmb rek, bu la doyee rek, bu nooyee rek, da ngay daal di teggi teg nee le temps muy ñor, parce que instant bi ñoragul woon. Ñu daal di dagate suñu soble, def ci poêle bi, def ci dëwlin. Ñuy togg benn sauce soble, def ci benn xaru kaani sofia, ñaari laurier, xorom ko, daal di teg suñu soble nag, bàyyi ko muy compoté. Gis nga ko, suñ ko bàyyee ba mu compoté ba commencé ñor, ñu sànni ci benn kuddu nokkos, daal di koy yëngal, amalgamé ba mu normal. Ñu daal di commencé nag, gis ni suñu sobleeg suñu nokkos yépp ñor na. Ñu sànni ci kuddu moutarde ak vinaigre. Gis nga ko noonu, daal di yëngal, laal ci tuuti ndox pour sauce bi mën a woyof tuuti. Ñu daal di ciy def suñu olive noire, daal di ciy sànni suñu olive vert. Kenn ku nekk li nga am rek moom nga cay daal di sànni. Gis nga ko noonu, daal di ñëw ne defar marinade pour mën a lakk suñu ndawal. Gis nga, muusal nañ ko ne ba mu ñor, ñu bërën ko tuuti rek ci diwlin. Gis nga ko noonu, ku mu neex sax mën na la ci bañ a fekk. Ñu daal def suñu nokko, suñu miel, moutarde, vinaigre. Gis nga ko noonu, mélange bi la ñu bool, def si tuuti huile d'olive. Moom la ñuy jël nag, diwaat ko suñu ndawal ba mu saf sàpp. Miel boobu noonu, nokkos bi, tem-tem bi, c'est trop trop bon. Ñu ko defee, ñu diw ndawal bi yépp, duñu bàyyi benn morceau, diw ko ba mu daj kapp. Suñu diwee ba pare nag, lu ñuy def mooy boyal suñu fourneau, daal di teg suñu barbecue, commencé nag lakk suñu ndawal, jël suñu temps. Gis nga flamme yi muy def noonu, dama koy éviter, dama koy fay pour bañ sama ndawal xëm, parce que lakk bu rafet laa si bëgg. Su melee nii, boo wisee tuuti ndox rek, flamme bi dafay daal di fay. Gis nga ko noonu, boo ko tëjee tam hermétiquement, flamme bi dootul jógati comme nu ma ko def nii. Gis nga, comme ça dina ko lakk-lakk bu rafet, bu homogène, te dara du xëm. Gis nga ko nii, ñu daal di koy tëjaat, bàyyiwaat tuuti goût fumé bi dugg ko, suñu lakk rafet. Ñu daal di koy teggi ndànk, teg de côté. Defaroon nañu suñu ay ingrédients. Gis nga ko, ñu ñëw suñu dressage. Am nañu suñu betterave mayonnaise, am foofu suñu maïs doux, suñu vermicelle, suñu ay haricots. Lii daal lañ leen indiloon tey. J'espère que dina leen neex. Bu leen fàtte aimer, bu leen fàtte abonné wu su ngeen ko defagul. Merci.